Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rahim wa ala alihi wa sahbihi waj'al amali bi jaahi fi siraati almustaqim. Siixa bi nga xam ne mi ngi bokk ci seexal xadimiya, nga xam ne Seexal Xadim moo ko indi, dañ ko fekk ca muqaddamatul xidma ak muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra. Mu tàmbalee ko ci woo Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Mu julli te jullig Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalul axlaa, waaye mu dolli ak wóolu ci moom. Ci kan nag? Sunu sang, sunu kilifa mi nga xam ne mooy arrahim, Muhammad mi nga xam ne mooy rahim, Muhammad mi nga xam ne dañ koy sant di ko santaat ndax ay jikko ak ay qualité ak ay xisaal yi ne ci moom. Arrahim mu melal ne yonent boobu nag ku am yërmande la. Ñu jëlee ko ci di ko sun borom tagg ci suratu Tawba aaye 128, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Kon rahim la ko sun borom melal foofu ci aaya bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki bari yërmande. Kon arrahim gis nga melal la, tur la ci turu Yàlla yi, waaye nag aka bari ci turu Yàlla yi tur yoo xam ne dañ koy melal ci yonent bi wala ci alquran. Kon arrahim ci turu Yàlla mooy kii yërëm jaamam yërmaande ju bari. Buñ booyee nag arrahim ci yonent bi nag, loolu majaas la ñu ciy melal nit. Waaye nag wax naa ko sànq, sun borom wax na ko ca laqad jaakum, mu melal yonent bi ne moom rauf la, rahimu la, ku bari ñeewantal la, ku bari yërmaande la ci aw xeetam. Kon arrahim ci yonent bi bi ëmbal jullit ñi wala ñi gëm Yàlla yi mooy ñeewantal ak di leen ñaanal gindee ko ak mucc, ak mu am yërmaande ci jottali yonent yóbbante yónni gi ko Yàlla yónni, nga xam ne togguñu aw xeetam luñ atul. Daana wax ne dee leen bégale te bu leen fañ loo, dee leen yombal te bu leen jafel. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Dee leen bégal te bu leen fañ loo, dee leen yombal te bu leen jafeel. Xam nga kon loolu yërmaane munta weesu loolu. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu nga xam ne yërmaane ju mat sëkk joo xam ne sax dem na ba weesu ñu gëm Yàlla ba ci yéefar yi, daana leen ñaan Yàlla gindi leen. Allahumma ahisil islam bi ahadil xumarayni, loolu jàng nañ ko. Yërmaandeem dafa ëmb àddina ak alaxira moom yonent bi. Bu dee ci àddina ci orienté, ci ñeewantal, alaxira ci ràmm, te mooy as-safaatul kubra. Yërmaande Yàlla ak yërmaande yonent bi. Yërmaande Yàlla moom mooy cosaan la, lu taxoog jëmmi sunu borom la, dafa ëmb mbooleem mbindeef yëpp. Waaye yërmaande raximu yonent bi nag moom maxluqatun la, lu ko sun borom may la, mu nekk feeñuwaayu yërmaande Yàlla ci jaamam yi. Kon yonent bi yërmaande la, kadob yërmaande bu Yàlla maye la, mu yërëm aw xeetam. Kon arrahim ci xaq yonent bi daal mooy yërmaande ju bari ak ñeewantal ci ñi gëm Yàlla ak xër ci leen di gindi ak seen taxe àddina ak alaxira. Kon lii sëñ bi melal yonent bi ci rahim, loolu wasfun quraaniyun karim la. Kon sallallahu alayhi wa sallam mooy arrahim ci fii. Kon waaye nag na nga julli sëlmal ci moom, wala julli googu ak sëlmal googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Waaye na nga def nag sama jëf ci barkeb yonent bi Nga xam ne moo bari yërmaande, bari ñeewantal, na nga def sama jëf yépp nekk ci as-siraatal mustaqim, nga xam ne dañ koy nangu. As-siraatal mustaqim nag mooy mu saxe ci istixaama, sax ci tawxiid ak dëpp ak sunna Yonent bi, tama def ko te Yàlla tax. Kon siixa bi mi ngi noonu. Kon dëgg dëgg sa jëf tege ci istixaama mooy nga jëf ko ngir Yàlla ba noppi mu dëppook sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa bi day leeral xol, ku ko saxoo sa xol dana leer, da nga bëgg Yonent bi, day tax ñu nangu sa jëf, day tax nga am connexion ak Seexul Xadim radiyallahu anhu. Comme neex di ko sikkar 11 yoon wala 31 yoon ak 3, 66 92 46 wala 100. Waaye nag bu dee ñu am pëseef am dogu, mën nañ koy def 313 wala 1000 yoon. Li ci am solo rek loo mën a saxal. Li ci am solo rek mooy dappetoo tudd Yàlla gi, waaye du lim bi kese kese, waaye lim bi nga ànd ak teewlu wi te jëf ko ca sun borom tax. Kon siixa bi mi ngi nii, boole na julli ci Yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam ak sëlmal ci moom ak tawasul ci moom ak nag nangu ñu sàkku ñu nangul ko, tayit jëfam yépp tege ci siraatal mustaqim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.